Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Wa radiyallahu an seyxina Ahmadul Xadim wa ala qudwatina al azim Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridin. Barkeb Cheikh Abdoul Karim Mbacké Fadilu. Mu ngi sant Yàlla, di julli ci njool Makka, di feddali suñu kóoluteef Cheikhul Xadim, di balu xàq bokk yëpp, di leen baal, waaye di ñaan Yàlla boole ñu jéggal, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Yàlla sama borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, di ko ñaanal Cheikh Moustapha Fall mu sëñ Maodo Mbenda ak mbooleem ku lislaam tax a jóg. Ñu nuyu mbooloo mi bu baax, di leen ziyaara. Mbooleem ku fi ne, ñoo ngi lay nuyu, ñoo ngi lay jox cër bi nga am, ndax bi sama borom waxee rek wala xadd karam naa bani aadam lanu xamatul nun doomu aadama ju tedd bi. Nit ñëpp a tedd, ndax wala xadd karam naa bani aadama, Yàlla génnewu ci kenn. Ñi weddi sax nanguwu ñoo gëm, ñoo ngi ci biir teraanga jooju. Waaw, kon kenn ku fi ne kum mën a doon, ñoo ngi lay jox cër bi nga am, di ndokkeel ñëpp, di ziyaare ñëpp, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi sunu sëriñ su baax si ànd ak ñun jotaay bi, sëriñ Abo Mariana Souaïbou Fall, moom sëriñ Maam Cheikh Fall, moom sëriñ Ibrahima Fall Ndar, moom Cheikh Ibrahima Fall Abo Rijalullahi. Ñoo ngi lay ziyaara Fall Ndiaga, di la yóbbante suñu nuyoo ca bu baax, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi lool ba nga màggat ci kanamam ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall Abo Rijal. Yàlla nañ ko bokk yàlla. Maa ngi nuyu bu baax sëñ Maam Lamp Fall, moom sëñ Abdourahmane Fall ci laala Xaadimul Xaadim mii nga làggal, muy sunu wóllëre te mu déparé ci wuy juróom, ndax Cheikh Serif Abdourahmane Fall ci laala Xaadimul Xaadim, Yàlla dogal ñëpp di waxtaan na, waaye mu féete woo ma. Daana ma ko wax ci biir nit ñëpp, adduna sépp daanañ daje. Léeg-léeg sax ma am kersa, ndax waxtaan kat sax mën naa toog mu ne ma waaye ñëppay wax, waaye yaa ma saf. Loolu nag Maam Serap Fall la ko doxam sama digg moom. Waaw, fu ne jaar nañ fa ci li may def. Njabootam gi yàquñ ci dara, waaye rawatina moom mi sëñ Maam Lamp Fall, lu ma sa xewle rek dina ma ne sëñ Saliou Samb nangam laa xewle. Ba ci ziar bi mu daan ziare Sëriñ Abdourahmane Fall, ziar lay doon boo xam ne dana yëngu ba waxtaan fa du yomb, waaye dana fexe ba ma waxtaan fa moom sëñ Maam Lamp. Kon cofeel boobu amoon ci waajuram moom la doxal ci suma digg ak moom. Maa ngi ñaan Yàlla mu gudd fan lool ci wér. Léegi rek bi sëñ Ablaye Fall mu ñëwee foofu di wax ak man, mu ma naan damaa xam fan la la Sëriñ Abdourahmane Fall tegoon, moo tax lu ma ne rek bëgg nga ne ca. Te loolu moom nii bu ko waxee mooy dëgg, ndax ku ci mas a toog ci wetu sërif rek jox na la kaas si ñun. Kon moom daana fekk li lu bari ci sërif. Kon Yàlla Yàlla dëgëral taxawaay ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Maam Cheikh Fall mi nga xam ne moom it moom loolu ngaa fekk fii ci barab bi, te ci saa yi teew fi, waaye jëmmam a ngi nii, ndax mooy sëñ Abo mi. Sëñ Abo mooy moom. Sayyiduna Muhammadu Rasulullahi moo wax ne al waladu samaraatul xalbi. Yonent bi nee na doom mooy meññantum xol. Te bu fekkee ni li ñu la nampatal toqantal la ci moom, nga toqantal sa doom mu jóg dog ngir ma maamam ya jaaroon, yow la rek. Te loolu la gis ci sa njaboot yi, ndax daje nañu moom ay yoon yoon mu ànd ak sëñ bi, waaye bu boobaa doo ko xàmmee dongo yi. Kon Yàlla Yàlla yàggal sa taxawaay. Fall Ndiaga yaram yéen nag amul taalibe garaawul ci yéen. Lu ngeen ne ci frigo bu tàngee mooy garaaw. Waaw, waa kër Maam Serap Fall, Maam Serap Fall laa bokk, ci Maam Serap Fall laa bokk. Amul taalibe dootu garaaw.
Bu génnee ci frigo, bu tàngee lay gaaw, mais seetlu la baaxoo pour xale yi ñu comprendre. Kër maam ku dëkk kër maam Serap Fall amuk taalibe bi garaawul. Bu dee arab yee wax dañuy wax la garwa, bu dee tubaab yee wax dañ naan pourquoi pas. Cheikh Ibrahima Fall mooy jàngal ñëpp ak taalibe. Moo tax ñii seen fondation bi neex na ma lool. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di ko teg ci loxol sëñ Cheikh Gaye. Fondation bi neex na ma. Fondation Maam Cheikh Ibrahima Fall moo war a jiitu ci fondation bi, ndax lépp lu fondation di góorgóorloo rek ba koy def, Cheikh Ibrahima Fall moo ko daan def en personne bi mu fiy nekk. Maam Cheikh opérateur économique bu mag la woon. Maam Cheikh intellectuel de haut niveau la woon. Boo gisee jaxasoom ak nasaraan bi yomboon, mooy nasaraan bi da doon jëflante ci xel. Ñu ñëwee fekk fi koo xam ni xel mi géej la. Loolu taxoon moo tubaab bi ñu mën a def. Pour nga xam civilisation Maam Cheikh Fall rek, bi ko carte seetsee Tasineer dellu invité ko samedi prochain, Maam Cheikh dem fa ci seetlu tubaab bi, tubaab bi jox ko, def teg ko à table ba pare jox ko fourchette ak paaka. Maam Cheikh téye ko, dàq ko tubaab bi te mosu koo téye. Loolu bokk na ci li gën a impressionné tubaab bi ci dundinam. Mu ñëwaat, tubaab bi samedi ja, tubaab bi ñëwaat sàkkuwaat maam Cheikh ñëw. Maam Cheikh dikk ko ba pare ñëwul. Ci la relation bi tàmbalee di dox. Waaye tubaab bi di ñëw, pour nga xam niveau intellectuel lu maam Cheikh Fall, mooy bi tubaab bi def samedi jot mu ñëw rek, samedi jot mu ñëw, dafa liggéeyul baraagu américain. Booba baraag mooy karoy marbre yi. Boobu chef menuisier bu tudd Leyti doo def loo ko devis, mu def devis ci baraagu américain ba mu samp ko Tasineer. Bu ko joxee alal bi, ndeysaan, Leyti dem jënd baraag ba, ñu jox ko remise, mu indi ko. Bi mu indee matériel bi jox maam Cheikh Fall remise bi, maam Cheikh daal koy jóor fi kanam: "Ah Leyti, lii lu mu doon?" Ñu ko Fall: "Lii mooy buuñaa. Tubaab bi ku jënd ci moom lu toll li ma jënd ci moom, da lay jox lu mel nii buuñaa." Maam Cheikh ni dañu yàgg: "Ah Leyti, lii maa ko jëkk am tubaab bi foog xanaa gisoo Kajoor ak Bawol ak Sine Saalum di am di dem ci Sëñ Bamba te ko dem jëfal ko." Ñu ko: "Waaw Fall." Mu ko koo defalati ba àdduna tukki ma am ci lii. Baraagu américain booba fa la kar bi doon dal moom soxnaam weekend bu Yàlla sàkk te jamono booba. Banaan yeggee ci ma koy ñaanloo ci war a gañee voté yam doon kii ak doom jëm bëggoon te mu ko woon a am ak ya xewoon yëpp, te maam Cheikh jëflante jeg moom, Yàlla dogal ñaar yëpp sotti, mu tudde ko doom ja far. Doom ja 23 ans la dund, sous-lieutenant la woon ci armée française bi muy faatu. Ibrahima Kar lañu tuddoon. Ab tubaab tudde woon na ko doom ko nga xam ni moom diplomatie du woon lu nit mën a natt. Maanaam bi muy nekk Ndar ba nekk Ndar dëgg booba ak dëgg dëgg nekku Ndaru maam Cheikh, ni ma la ko mën a waxee mooy bu xëyoon ay bitigam tëj, lim moom tëj, Ndar dañuy am crise. Maanaam barabi commerce yi moom ci Ndar, su jekki-jekki woon xëy tëj yëpp mel ni ku grève moom, Ndar dina am crise. Te lépp liggéey Sëñ Bàmba la ci bind, fu ne mu dugal fa loxo. Kon amoon na niveau boo xam ne tey jii la ko nit ñi, la fi nit ñi di door a yegg si. Kon moom moo jiitu woon jamono. Maam Cheikh Ibra Fall fi ni mu organisé woon, àdduna fii door a yegg si. Kon moom ku jiitu jamonoom la. Moo tax tubaab bi wax ni est un fin fond fin diplomate, fond fin diplomate la wax. Mais Cheikh Ibra Fall diplomate bu sës la. Kon fondation Maam Cheikh war naa mën a am ñu jërëjëfale ko ko. Li ma wax sànq fi ma nekkoon ni leen bisu tey bii benn moo jàdd war ngaa gis baas, ndax benn baat rek bu Sëñ Saaliw wax loolu am Cheikh Ibra Fall. Maam Cheikh mu ñëwuloon ci sëñ bi, ñun ñëpp sawara leen dem. Loolu jar na fondation yi am, ndax Baye Moussa Ka dafa wax ni wax nañ ni tuuti kon mu dem teg sëriñ bi lëm mbiram ba kenn du mos ci baatinam lu dul ca bis ba muy taxe. Sëñ bu lëmoon mbiram, coow li du am ba mu dem ci géej gi.
Te bu demuloon ci géej gi, ñun ñëpp ñu dem sawara. Sëñ bi daa ko waxaat dogoon ko nag demam bi wolof nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraan. Ah, bu fekkoon bu Seex Ibra yéexoon ba mu lëm mbiram, est-ce que nga dem ci géej gi? Ah, bu Seex Ibra yéexoon ba mu lëm mbiram, nga xam ni woote bi moom da koy lëm léegi, est-ce que dina dem ci géej gi? Kon ki ñëw taxaw jëfe wane ma ma wane la ja woon booba du fii fële la wane ma ma wane la ja, kooka jëfe loola moo dimbali ñëpp. Mooy li ma wax ci sëñ Saliou, wax ni baat bi ma waxoon sëñ daan ñigan mu kër maam Alaaji, wax ni ko nun Saliou rus na noo jamonoon teg jëmmi doomu aadama muy faatu dem sawara rek, war naa tax foo jàdd gisul baas. Ndax ñu bari ci ñun defaluñu Yàlla lu lay yóbbu àjjana, waaye ki nga xam ne moom liggéeyal na Yàlla ba ku mu jamonoon teel nga bokk ci ñu war a texe, kooka buñ koy fàttaliku, képp ku jamonoon teel moom war ngaa bokk ca fàttaliku. Noonu la sëñ Saliou toll. Maam Seera Fall la ko waxoon ca bu yàgg, wax ni gis gi ma ko gis bu tëw la gis gi ma gisoon sëñ Bamba baa koy seet ba fekk ko Mbàkke. Daal di wax ni sadruhu xabrul asraari. Maam Seex ni dënnu sëñ Saliou bi mooy bàmmeelu secret Yàlla. Moom nettali na nit kooku nettali ma. Sëñ Saliou moo ko wax ni mas naa ñëw ci maam Seex, ñëw bopp jotiwuloon ci sëñ bi ndax dafaa ñëw moom kenn. Nee na maam Cheikh ne ci biir, sëñ Saliou jotiwul, jotiwul, jotiwul ba daanaka mu waaj a dem. Nee na bunt bi tëll am ku ne: "Kan moo fi tudd Saliou Mbacké?" Léegi maam Cheikh moom xëpp sëñ Tuubaa xëy na ko ba mu xam kan moo nekk ci kër gi ci doomi borom Tuubaa yi, te booba ndaw la. "Ana ku fi tudd Saliou Mbacké?" Mu ne: "Maa ngi nii." Mu jàll te yëgluwul, waxul ni man la. Kon connexion bi nga amoon ak sëñ Tuubaa ci yu jiitu yooyu mooy connexion boobu indi sëñ Saliou rek. Gis nga bi mu bëggee wàcc liggéey moom maam Cheikh Fall, sëñ Basiiru la xool mu ñëw. Sëñ Basiiru yi tukki romb fa rek ne xaaral ma jaar siyaare ko, mu téye ko wàcc liggéey mu yóbbu. Ak yu bari yu bari yu bari yoo xam ne moom dañ ciy xamee ni moom rek war naa tax mu xam ne borom Tuubaa amul morom. Parce que moom Cheikh Ibrahima Fall ak ki mu doon rek, boo fekkuloon borom Tuubaa du am kilifa ci lislaam bi, xajul ci ginnaaw ku dul borom Tuubaa moom maam Cheikh. Kon waa fondation Maam Cheikh Fall moo ngi leen di bëggee. Bu fekkoon affaire bi machine la daal, yéen yéen ngeen code bi, xaw ma nag di ngeen utiliser déet. Bu fekkoon yoon bi ordinateur la, yéen am ngeen code bi, code mot de passe. Mot de passe bi tax a jàll ci biir ordinateur bi utiliser ko moom am ngeen ko. Yoonu murid bi ku amagul Cheikh Fall amagul mot de passe bi. Yoon wi mu ne koo mën a doon nag laa la wax, Saliou Samba la ko wax, ku xamagul kuy Cheikh Fall amagul mot de passe. Waaw, bu fekkoon ordinateur la ni misaale yoon bi laa la wax, ku xamagul Cheikh Fall amagul mot de passe. Maa la ko wax de. Waaw, Cheikh Fall waxam yi ñuy wax nii, gars yi fu ñu yoree rajo wax ko, fu ñu taxaw wax ko, da cee wax yoo xam ne baat yoo xam ne bu ñu ko waxee dañ cee war a taxawlu. Te am benn baat rek bu Cheikh Ibra Fall wax, moo wax ñépp ni leen mooy séddale. Te gars yi saa yu yoree rajo yi wax ko, waaye duñ rendre compte ci wax bi. Rendre compte ci wax bi mooy boo ko waxee nga xool poids wax bi. Maam Cheikh dafa wax ne adoom ku am na ma gërëm, ku ñàkk na ma xarab. Loolu ku dul kii séddale sa ko wax. Mais gars yi dañ koy wax rek di jàll parole boobu. Parole boobu boo ko waxee ba pare da nga war a xamal gars yi ne leen mooy séddale, ndax baat bi ku dul kii séddale sañoo ko wax. Ku am koy gërëm, maanaam ci nii en forme laay wax, dem moo ci kaw. Ku am koy gërëm ki la jox, wala ku ñàkk koy xarab, ki jox te joxu la, wala ki la xañ. Ah, léegi nga tax yow nga assumer ses responsabilités, wax ni yoonu murid bi ku am na ma gërëm, ku ñàkk na ma xarab. Kon kay yaay joxe wala déet? Loolu lañ doy nag. Ku am na ma gërëm, ku ñàkk na ma xarab, kenn weddiwul. Mais nag sëñ Soy Mbàkke sëñ Tuubaa du xam ngeen ko. Góor Yàlla boobu moo waxat boppam ci làmmiñam nii.
Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ahmadou Bamba lan fekk fi barab mu jox lu teg ay loxoom ci boppam, di wax ne man de Ibrahima Fall jaaxal na ma, Ibrahima Fall de lu ma nit liggéeyal mu am ci. Te sëñ Soy boobu nekk léegi, sëñ Soy bu nag mooy la jógee ci sëñ Tuubaa. Sëñ Soy bu àdduna yëpp xam nañ ko. Sëñ Soy bu apprenti kenn de ci yoonu Yàlla wii. Sëñ Soy bis bi mu ganee jamono, bis bi mu ganee jamono, bis bi mu ganee jamono ba bis bi muy wàcc liggéey, waxtu yi fi am julli moom. Mas ngeen a gis ku def loolu ci àdduna? Turandoo kii toog, sëñ Soy bu laa wax, bi mu amee 8 ans, 8 ans, xam nga boo amee 8 ans Yàlla topp ko julli. Sëñ Soy bi mu amee 8 ans la toog benn place, calculer bis bi mu ganee jamono ba fi mu toog ñaata waxtu jullee dem. Xam ko di ko fay Yàlla ba mu mat mu continuer. Du nit ba mu Sëñ Tuubaa juy nit daa am. Léegi mun ñu mës a def lu nit man ba nga ko gis. Moo nekk li moom ci làmmiñam wax ne bi ma amee 5 at laa toog ci kër Sëñ Tuubaa ci njaareem, dégg kuy way way sëñ Bay Jaxate, mu wax ni yow mii nelaw te xamoo bis penc boo fa layoo da ngay yayam danu la yay mën a ngay nelaw. Yow mii nelaw guddi jëm waxtu fajar te xamoo naaree ki aljana foo cay jëm na ngay nelaw. Sëñ Soy nee na keroog laa bàyyi nelaw. Ku am 5 ans war naa am conscience boobu. Sëñ Soy nee keroog laa bàyyi nelaw. War nga am 5 ans di am conscience boobu noonu. Loolu war la mën a frappé ba nga bàyyi nelaw. Doomi Sëñ Tuubaa juy nit a amul. Doomi Sëñ Tuubaa mënoo koo wecc. Doomi Sëñ Tuubaa, doomi Sëñ Tuubaa rek ko mën a wecc. Ku dul doomi Sëñ Tuubaa du góor, doomi Sëñ Tuubaa du jigéen la gën. Koo mën a doon nag ci diine ji laa la wax. Boo dul doomi Sëñ Tuubaa du góor rek, doomi Sëñ Tuubaa du jigéen la gën. Sëñ Tuubaa ko ñaan Yàlla may ko, mu ne ko waliya baarik fil banina wal banaat bi suuratin awwaluha wal aadiyaat. Wax ko feneen ni ko akrim bi xaali xaali ayaali raay rijaali fismi nisaa yi. Yàlla d'accord, mu ne Yàlla may na ma man Ahmadou Bamba maag samay doom dañuy am xam-xam, dañ koy jëfee, àjjana lañ jëm. Man na alayya wa ala awlaadi bil ilmi wal amali wal isaad. Ki ñuy fàttaliku tey ca la bokk, mais ku particulier la nag moom. Sëñ Tuubaa ko waajaloon waa mujj jamono, Cheikh Saliou Fall Jaxate. Sëñ Saliou rek, xanaa xamoo leen ni sëñ Saliou rek doy na sëñ Tuubaa ndam ci àdduna. Bu ñu demoon ba bis penc ba laa la wax, bis penc yowmal xiyaam, ñëpp ñëw, ñu baax ñëpp ñëw. Sëñ Tuubaa ñu denc liggéeyu géej gi, denc seex si, denc jëf yëpp, denc doomam yëpp, génne Saliou. Sëñ Tuubaa mooy gañe. Bu Saliou présenté woo bis penc rek, sëñ Tuubaa gañe na, ndax benn góor Yàlla du fa indi doom ji toll ni Cheikh Saliou. Yowmal xiyaam ab góor Yàlla fa dul indi doom ji toll ni Cheikh Saliou laa la wax. Moo tax bu sëñ Saliou ñëwee pencum Yàlla rek, sëñ Tuubaa gañe na. Doy na sëkk sëñ Saliou Mbàkke feeñ, sëñ Tuubaa ni sama tool bi saa dooma jeex na, parce que ku ko juróon foofa ca góor Yàlla ya te doo borom Tuubaa, yaay wëlbati ko doo yaay sama kilifa. Man nag su ma waxee wax mën nga cee xalaat, waaye dinaa justifier ba mu leer ci sa bopp. Ma leeral. Waaw, man damay leeral, man dama waxee aw xàppati. Man su ma waxee aw xàppati naa am yenn bët dina ma xool sax ma xam ne dañoo jàpp ne aw xàppati laa wax, waaye dinaa ko leeral de. Man damay argumenté ba mu leer. Xam ngeen ne Alxuraan a gën Rasulullah, wala xamoo leen ko woon? Bu leneen nangam a gën nangam nag, bul xoolal li gën, xoolal liñ gën ni mu toll nga door a xam li gën. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom laa la wax ne Alxuraan a ko gën. Bu nit gënee lu dul nit, niroog njool màkk bi nga tax. Su nit tàggatee gaynde ba dugal ko fenn denc, niroog njool màkk bi nga tax. Su nit tàggatee aw ñay ba doon Tarzan war ko, niroog njool màkk bi nga tax. Su ko Yàlla peegalee xelum defar bato, niroog njool màkk bi nga tax. Su ko Yàlla peegalee xelum xereñu Defar avion niroog njool màkk bind tax su ko Yàlla peegalee internet bi nga mën a Taxawu Sénégal, ñu am ko taxaw ci kaaba gi woola ngay xool kaaba gi niroog njool màkk bind te ci leeru njool màkk lan ko may, ndax min nuurihi kullu nuurin saati'an bi sana la Sëñ Tuubaa wax ca marsabu saafi fi marxil Mustafa al Kaafi nuuru nujumi wa nuuru. Kii lañ wax ni alxuraan ko gën. Alxuraan moomu ba mu wàccee ca moom ca Makka ak Médine ba fii nu toog, góor mosu cee def lu ci Seex Saliou. Te yonent bi laa la wax, ba mu wàccee ci yonent bi ak fii nu toog, góor mos ta def ci téere bi Yàlla bi li ci Saliou def. 12 000 personnes yu ko bind ci sa daara te xooluñ ko bi ñu koy bind, kenn ko mas a am ci Yàlla, moo ko mas a am ci l'islam bi, moo ko mas a am ci l'histoire de l'humanité. Saliou la tudd, Soxna Faat Jaxate ko jur, doomi Sëñ Bamba. 12 000 kaamil ñu bind ci sa daara, kon leen ko am 1000 rek, yow di ko am 1000 ma jéglu ci yow, waxuma kooka de, yow ko indi rek. Ko am 1000 ñu bindee ci sa daara te kenn xoolu ñi ko bind mokkal ko ba bind ko te gestuwuñ ko ba mu yegg. Saliou ci am magasin bu def ay magasin yu def 12 000, mu dem ba amatul fu ko def. Alxuraan Yàlla ji li ci sëñ Saliou def, góor mosu ko cee def. Suñ demee pencum Yàlla, bu fekkee Yàlla daa wax ni sama alxuraan ji ana ko ëpp lu ci mokkal loo ba bind ko te xoolu ko, kenn nay jóg, Saliou la tudd. Yàlla nag da koo mayoon kaana yatulu kullu man masaahu fi kulli zaman, daa doon noonu ci Rasulillahi, mbooloo mu dugg boppam ngay seen. Waaw, doon na ko ci yonent bi, sëñ Saliou mbooloo mu mës a dugg boppam ngay seen. Kaana yatulu kullu man masaahu. Waaye wa kaana waasi'an atan bay boobu buñ ko solee sëñ Saliou mu jot ko ne dënn ba daa yaa yadhaku bi tabassumi, du ree, day muñ rek. Loolu la sëñ Tuubaa wax Rasulillahi, waaye buñ ko solee doomam ji mu jot ko. Barke Xaadimu Rasuul. Sëñ Saliou borom jamono tigi mooy sëñ Saliou. Barke Xaadimu Rasuul. Daa wax yoo xam ni nit ñi buñ ko déggee, bu ñu yem ci déglu ko, nañ koy analyser. Foo dem bu dee sëñ Saliou nga dégg ku taxaw ne am Saliou Samb mu rëy la am ñu taxaw ne naan moo ni woon jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la sëñ Tuubaa daa def ci mag ña. Ku yorul la sëñ Tuubaa yoroon mënoo def ci ndaw ñi la sëñ Tuubaa daa def ci mag ña. Wala xamoo leen loolu? Ku yorul lu mel ni la borom Tuubaa yoroon mënoo def ci ndaw ñi la borom Tuubaa defoon ca mag ña. Te borom Tuubaa kat Yàlla la doon def ci mag ñi de, taxawal de. Sëñ mag bi Yàlla la doon def ci mag ñi de. Moo tax nga daa gis mag ñi yii ñuy def, xanaa xamoo dox ci siñi sàkket moo gënoon a yomb ci mag ñi daan def. Man xam naa mag moo xamante si nii daa faatu ba noppi, faatu ba noppi, taawam waxtaan ak ay rakam ne leen nañ ko denc ci dëkkam bii ci daam bu rëy, mu dekki. Barke Seex Ahmadu Bamba, mu dekki. Doom bi ko ah bàyyi da ngaa yëngoo de, danoo waajoon mu ne ko waaw, ñaara ma yëkkati, ñaara ma yëkkati, ñaara tax ma yëkkati. Ku faatu nooy déggee? Damaa dégg nga wax ak sa doomi baay yi ba ngeen déggoo ci denc ma fii, te man Seex Ahmadu Bamba ma doon liggéeyal sa wetam laay dëkk. Li ci des mooy sëñ mag dafa waxoon at mii bu teroo Ceernoy dem, ma dem, Abdourahmane Lo door a dem. Moo tax ma bëgg ne bu Ceerno demee ma door a dem. Booba sëñ Mor ab solo la tudd. Sëñ Tuubaa bind loo woon sëñ Daaru Musti jamaa, Ceerno bind jamaa. Mun ko kuy bind sa tur nu muy njëkk a bind? Nu muy njëkk a bind? Mun ko jiim mooy tàmbali jamaa bi. Mun ko bu at mi teroo yaa njëkk a dem, yéen a bokkum at ak yéen ñett. Na ko bind tur Momar Afsa lu muy njëkk a bind? Mun ko miim jamaa miim nga. Mais kon boo demee Momar Afsa door a dem. Ana kuy bind tur Abdourahmane lu muy njëkk a bind? Mu ne ay mu bu ngeen demee Abdourahmane door a dem. Te noonu la teg loolu, waaye sëñ Mor demoon na dëkk ndax loolu. Kooku Yàlla la doon def ci nit ñi. Loolu ku Yàlla newul ci yow da koo man. Ku Yàlla newul ci yow di nga yàkkamti bay dem sax, di nga yàkkamti bay dem. Ñi xamul fu ñu jëm duñu yàkkamti bay dem. Sëñ Massamba Diop Sam ci kanamam la toog ni ko Mbàkke may dem. Sëñ Massamba Diop Sam ci kanamam la toog ni ko Mbàkke may dem. Moom borom Daaru Muxti mu woor ko seen ci ñaari turi ñuy mu ne mu wax la mu waxoon ca jotaayam baag soxna Awa Bousso, soxna Aminta Lo, te soxna Aminta Lo dem yoo ñu sëñ Bara ci moom Moustapha. La waxoon ca jotaay ba la waxoon sëñ Massamba Diop Sam borom Daaru Muxti. Seen borom nee na, seen borom nee na nag budul alxuraan borom Tuubaa rek. Seen borom nee na suñu yetti ruu yi, suñu ñetti ruu yi daa am ruu ci soxla. Sëñ Massamba Diop yow Mbàkke maay dem, xam nga ko ragal fi nga jëm doo waxee noonu de. Mbàkke maay dem. Ana tax nga wax mun ko danga maa waxoon ni naa sant Yàlla ndax dinaa dund ba faatu du ma dégg si gën digaale sama sëriñ te yaay sama sëriñ. Kon yow mënoo dem te Ceerno mi mënta dem ndax damaa dégg nga soññ ko ci njàngum ndaw ñi.
Sëñ Tuubaa ni dënn ba yàgg Masamba Diop mu ne Mbàkke, ana foo ko bëgg a defee? Ana foo ko bëgg a defee? Te Alxuraan moo ñu waxoon ni wa maa tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, kenn ci yéen du xam fu muy faatoo. Ku war a xam fooy faatoo dinañ la laaj foo ko bëgg a def. Sëñ Tuubaa moo jubóog Yàlla. Ku leen fàtte sama ci pénc. Sëñ Tuubaa moo jubóog Yàlla bay dugg ci dogalam bi. Ana foo ko bëgg a defee la laaj sëñ Massamba Diop Samb, mun ko fii leen ma moomee, waaye Kajoor lañ ma yéene. Mun ko waajal dem Daaru Samb. Sëñ Massamba Diop ni bëre jàll, mu ñaanal ko mu jàll, mu Seex Ibra Faati topp ko bu yeggee wàcc liggéey nga defal ko ba taxaw ko. Ceerno dali ko taxawee ko. Kooku daa yor yëfi nit. Doomam ji nag wax ni jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Sëñ Tuubaa daan def ca mag ña. Kooku ku jar a xalaat mbiram la, ku jar a xalaat mbiram la Sëñ Saliou. Te jàpp na fi nit ñoo xam ne bi mu leen bàyyee war na noo xam ni kii dugal ci ñoom loxo dara la. Cheikh Béthio Thioune kenn la ci. Cheikh Béthio Thioune li mu mënoon ak li xol bi attanul woon, li xol bi attanoon ci jëfal borom Tuubaa, ku loxo duggul ci yow mënoo ko. Bu màggal na seen bopp, bu màggal jotee sax nga xam ni seen pëndam rek du yomb. Barke borom Tuubaa. Cheikh Béthio su màggalu Tuubaa jotee rek nga xam ni seen pëndam du yomb. Kooku li mu daan def ci bis bi Sëñ Tuubaa wax sant leen ma Yàlla, moo di war noo bàyyi xel kooku de. Te génn ci yii gaa yi bëgg leen a dugal, murid yii gaa yi bëgg leen a dugal, ñoom bokkuñ ci. Ñun mennum Sëñ Tuubaa lan am, ñun ñëpp moom lan yaakaar. Ñun ñëpp a bokk war a daje ci benn barab, ñun bokk ku nu gëm, bokk ku nu yaakaar. Ndakaaru gi nag fi bokk ak appartement ab chrétien sax baa ngeen jàkkaarloo appartement nga naan ko bonjour ak bonsoir. Te ñun borom Tuubaa la bokk ñun murid yi. Nanu ànd déggoo te bàyyi ay saret laa kii lii laa man lee laa lii ak lee amul ci yoonu Sëñ Tuubaa yi. Mel nu borom Tuubaa am. Sëñ mu taxaay wax ñëpp jëf tey am de mel nu borom Tuubaa am. Nañ bàyyi li ñu nekk ba ku nekk bëggee wutal sa bopp kër di wanga wangal la yoon wi départagé wu nii mel ni luy néew doole, waaye bu weex wax ji dee jenn jëf ci di jenn ñoo ëpp doole ci àdduna bi. Nu murid yi ànd. Sëñ Moussa Ka dañuy woon bu leen diingat ku ngeen gis doonte xaj baa ndegam ma ngay dox di baw ca tooli Bamba. Waaw, man boo juddoo tey te nangoo ñëw ci Sëñ Tuubaa sax mën naa laa waxtaanee garaawul, man génn Sëñ Tuubaa yi sama problème. Du ma ne kenn nekkal fi ma nekk nag, waaye xam naa ne man fi ma nekk baax na. Waaw, fi ma ne man baax na, du ma ne kenn nag nekkal fi ma nekk, waaye juddoo tey ñëw ci sëñ bi, man maa ngi yow d'accord, mën naa yor rajo bi une heure de temps di la ko waxtaanee garaawul, yaa ngi ci sëñ bi. Boo génnee sëñ bi nag, man bët bi ma am sëñ bi laa ko xool, benn bët laa am, ko tedd ka rek laa ko xool, borom xaftaan yu gàtt yi rek laa ko xool. Ku ne ci moom daal ma lay gisaale, ku newul ci moom gisuma la. Soo doon takkee rajo di ma saaga ba suba, jërëjëf, dama laa gisul dégguma la, man kenn ci sëñ bi rek laay dégg. Murid yi nanu ànd te génne affaire bi ay kër, yëf yi du ay kër, ñun ñëpp benn la, borom Tuubaa lan yaakaar. Ñaari borom Tuubaa amul, Cheikh Ahmadou Bamba kenn la, kenn la ci Yàlla, kenn la ci àdduna bi, l'islam bi Sëñ Tuubaa kenn la ci. Noo ko tuddee kenn muy doon kenn ci côté boobu, waaye jëmm jëmmam jooju doon borom Tuubaa te doon l'universel, nga xam ni mag mu mas a defal bëggoo la sa morom yor, kooka la ñun ñëpp war a teg suñu bët bi jëm ca moom. Képp ku ñu jébbalu ci yow rek, ñun rampe lañ la war a def pour jaar ci yow mën a yegg ca kooka, ndax jote ca kooka góor day jàpp ci góor ba keroog ñu cay jote, waaye kooka la suñu bët ba war a xool. Waaye nii jamono bëgg a demee, ñun waa fii la ñëw, ñun waa fee la ñëw, déedéet, ñun ñëpp waa borom Tuubaa la, ñëpp waa borom Tuubaa la. Suñ mu taxaay wax ñëpp di def, kon ñëpp waa borom Tuubaa la ñu, ne ñëpp doon waa borom Tuubaa. Sëñ Saliou Mbacké bi mu nekkee fii jëm ji, loolu la gënoon a bañ ci àdduna. Mas naa wax sax nit ñi ko fu waay jébbaloo fii la, fii lañ koy nangoo. Xam nga ki leen fu waay jébbaloo fii lañ koy nangoo moom mooy central baa ngi nii. Koo mën a doon nag foofu mën a bokkee rek, boo ñëwee Sëñ Saliou da nga daa sukk am de. Waaye avant loolu am na koo mas a wax yàlla na nga nekk xalif général des mourides, mu génne ko këram. Ñu jumaa jee tax ma def ko bagage ñu transport mu liggéey jumaa jee tax mosoo leen gis privé bu am rajo yi ma leen di wax yëpp que Sëñ Tuubaa sëñ bi te dara jël ci biir te waxuma leen moom li mu def de, dama leen wax li nga xam ne njabootam ñoo ko def, loo xamante ni gannaawam la te dara la kenn mënu ko feneen.
Dara la ci kenn mënul feneen, ndax du ko dégg feneen. Sëñ Tuubaa amul morom, Yàllaa koy jëf ñu koy gis. Mooy lii Yàlla may murid yi ñu koy def ba fi yonent bi jógee léegi, kenn mënu ko. Mbooloo moo xam ni Yàlla jaral na leen bakkan, mbooloo moo xam ne Yàlla jaral na leen seen alal ba mu jeex, mbooloo moo xam ne kenn ku ne sa morom la gënal sa bopp. Yonent bi ko amoon, Sëñ Tuubaa ko amaat, diggante bi amu fi. Ba tax kenn la am ngee yooyu ñu soxla ñi di wax ay Yàlla rek ay kenn, lu ne Yàlla def na ci kenn. Yonent yi 124 000 lañ, Rasulullah kenn la. Moo leen gën. Voilà, kenn yonent bi daa yàq kenn Yàlla gi daal. Kon kenn Sëñ Tuubaa gi mu yàq kenn Yàlla gi. Football kat yi sax am na ko yor ballon d'or bi. Kooku kenn seen biir. Mbër yi amul roi des arènes. Du kenn seen biir. Kon ne Sëñ Tuubaa kenn la muy sëqali si génn sama kalaas gi naan ay Yàlla rek ay kenn. Nit lu ne Yàlla def na ci kenn, football kat yi ka yor ballon d'or ba mooy kenn seen biir. Sëñ Saliou bi mu nekkee fii, xam ngeen ni cinq continents yi adduna bi yëpp, benn góor bu mel ni Sëñ Saliou benn la fi. Bi mu nekkee fii, yéen leen àdduna bépp la leeroon ni ku mel ni Sëñ Saliou amul feneen ci àdduna bi, fii la am, Touba Mbacké. Barki Seexul Xadiim. Koo xam ne boo ñëwee ci même situation mu koy fekk tous les jours. Ba noppi mu waggar Yàlla, façon waggar Yàlla bi mu waggar Yàlla, di def ay milliards ci Yàlla, néegu Yàlla yi fu ne mu fay def néegu Yàlla ci àdduna. Néegu Yàlla bu ñu wax mu financé ko, te néegam doo ko gis lu jar 100 000 francs. Da ngeen ko mës a gis. Sëñ Saliou maa fi nekkal Yàlla am, waxu ko, da koo jëf. Maa fi nekkal Yàlla Sëñ Saliou du lu mu wax, da koo jëf. Dafa jëf maa fi nekkal Yàlla, waxu ko nit ñi. Dafa jëf maa fi nekkal Yàlla, àdduna bi d'accord ni kii moo fi nekkal Yàlla. Te waa kër Sëñ Tuubaa seen lépp noonu, ah, seen lépp noonu. Sëñ Fallou Mbacké bi muy def 537 millions ci jumaa yi Tuubaa ji, ci sàkket la dëkk. Te booba million mën na lu ne, ah, du million yii de, du million yi xew de, million yooyu du million yi xew, lu ne la mënoon. Parce que 100 francs moo nekkoon dépense kër bu mag. Yemal di Sëñ Fallu liggéey jumaa ji, mu def 537 millions. Bu doon tey li ñuy évaluer ci ay milliards lay doon. Mas naa ko wax fii sax, yaakaar naa fii, ma ne leen penc moo dëkk bu ngeen dem, néegu Yàlla ba fa gën a seer, murid yaa ko tabax. Ñu leen dañuy bokkaale Yàlla. Ñoom seen ñàkk, ñun bokkaale wu ñu, waxuñ ko de, dañ koo jëf. Ndakaaru gi ñuy fanaan tey, néeg bi fi gën a seer, murid yee ko tabax, Yàllaa ko moom. Am di keneen penc moo dem noonu. Dañoo nekk Ndakaaru rek, moo joxe misaal Ndakaaru. Masaalikul Jinaan gën a seer ci néeg yi nekk Ndakaaru. Kuñ ko tabaxal? Yàlla. Ñu ko tabax njabootu Borom Tuubaa, ñooñu dañuy bokkaale Yàlla, neex na de. Bokkaale wu Yàlla nag, problème bi dafa am benn problème bu am. Mooy seen sëriñ xaritu Yàlla la. Xam nga Sénégal seeni analyse ba léegi comprendre nañu Yàlla amul ndey, amul baay, amul mag, amul doom, amul rakk, waaye mën naa am xarit. Ndax moo wax ni wa taxasallaahu Ibrahima xalila, maa jël Ibrahima def sama xarit. Sëñ Tuubaa xamee ni Yàlla mën naa am xarit rek la fexe ba mu ne ko Ahmadou Bamba sama xarit nga. Mu aj loxoom ni sabata kawniya xalilallaahi billahi sarmadan habiballahi wallahi inni xillun lil ilahi bihi hibun lahu doona kasbin fii ujsaawu allahu xilli abadan wallahu hibbi wala ilaha illallah. Mais ku wax loolu quand même, xarit day sañcaalale xarit ba dara. Léegi nag privilège yi ko Yàlla may moom lay utiliser, ñun ñu koy expliquer, ñu naan dañuy bokkaale Yàlla. Non, taalibe Sëñ Tuubaa du bokkaale Yàlla, ndax jëf ndigalu Yàlla jaraloon suñu sëriñ wàcc ci kaw océan Atlantique, tubaab bi jàpp ni day xaru. Ku jëf ndigalu Yàlla jaral sa sëriñ wàcc ci géej gi ñu yaakaar ni day xaru, yow nooy bokkaale Yàlla? Ah, jëf ndigalu Yàlla tolloon ci noonu. Doomam yi da ngeen cee mës a gis koo xam ni dara lu jëm ci Yàlla mas na koo wangal mbaa mu fekk fegal ko? Amul. Sëñ Saliou lu ma waxoon? Ku dul Yàlla mi sàkk jaam ñi, duma nangu mu ëpp ma yërmande ci ñoom. Ñaata nekk ci àdduna bi, ay milliards nit nekk, mu assuré ay responsabilité, wax ni ku dul Yàlla duma nangu mu ëpp ma yërmande ci jaam ñi. Loolu ku dul borom jamono bi da koo sañ a wax. Ku dul Yàlla mi sàkk jaam ñi, duma nangu mu ëpp ma yërmande ci ñoom, mooy maa ëpp yërmande ci nit ñi. Yàlla bind ñëpp nekk doog man ci jamono, maa ci ëpp yërmande ci jaam ñi. Loolu leneen la de. Te da koo dund ak nit ñi nag, da koo dund ak nit ñi de. Sëñ Saliou, yenn faj, yenn xeet faj aajo yi mu doon faj aajo jaam ñi, ak boobu masaana wax yenn problème yi ci nit, ay rankoñ ñëw ci moom, yooyu xeetu yërmande boobu gisuguñ, gis duñ ko am de. Bu masaana julli, bu masaana julli fi barab, gis nga noonu mu daa def, tufli fii, tufli fii. Waaw, juróom-benn jiha yëpp. Xam nga Sëñ Tuubaa bi muy aar Tuubaa, lu mu wax Yàlla mooy jublaal xayra minal jihaati asiti, na jàmm yi dugg Tuubaa di jóge ci seen six côté yëpp. Ñun bu ñuy ñaan fi mu toll quatre côté la ñu ñaan, nekk des na biir bii. Sëñ Tuubaa yëpp la boole.
Ak sitti la ko wax siis yëpp ne jaar fi jàmm jóge di Tuubaa, mooy fii ak fii ak ñeent yi. Si sali boobu see ma daan ñaan bu tuflee, bu defee nii ba ñaan ba pare, fii lay def, def fii, def fii, def kanam, def ginnaaw. Aar comme fi jógee corona ñëwul ak leneen ak leneen ak leneen. Ah, bi fi jógee rek la ñuy daan xew di xew bi fi jógee rek la ñuy xew di xew. Doomi Sëñ Tuubaa ba mu amatul rek la ñuy xew di xew. Waaye bi fi Sëñ Saliou Mbacké nekkee, bari na lu daan ñëw da ciy joggi tànk bi de. Moo taxoon gaa yi di xëy ci moom génn, ëllëg ñu xëy si mu mel neneen, soppeeku ba yaram wi diis ba yëkkati loxo sax du ko man. Fekk lu jëm si ci gaa yi rek la daan kara, lu jëm si gaa yi rek la daan kara, lu jëm si gaa yi rek la daan kara, dem dimbali. Ñu fi amatul, ñun ñëpp gis nañ li xew ci moom. Kilifa bu ne toroxal nañ la fi ginnaaw Sëñ Saliou. Ñu xëy corona ni dara mu yàq lépp ba tey jii bi fi bàyyee ngi dox. Kon jóge fi Sëñ Saliou ci saay moom Sénégal yëpp wér lañ koy bis bi ñuy fàttaliku, ñëpp ñëpp a ko war a fàttaliku. Koo xam war nga ko fàttaliku, koo ko xamul war nga ko fàttaliku, parce que ki fi jóge moo toll noonu, ki fi jóge moo toll noonu ci Yàlla. Parce que une personne boo xam ni boo ko gisee rek yow da ngay xam ni loolu, soo nekkoon yéefar sax da ngay xam ne fii am na Yàlla. Loolu du ay caaxaan. Te Sëñ Saliou noonu la ko Yàlla defal. Ñi dul jullit sax nangu war nañ ni kii jubóo na ak Yàlla. Te jubóo Yàlla nag def ndigal Yàlla yoo koy waral, mais moom ni mu ko defee rek kaw kenn mën a wuloon ci jamono rek. Loolu nag doomu Sëñ Tuubaa bi ne dal na la. Moo tax ma wax bi ma tàmbalee léegi, may wax sëñ son bu sëñ bi du nit. Moo tax ma ne leen amul doomu Sëñ Tuubaa du jëf jëfi nit, parce que yoruñ programme nit ñoom. Ndax Baye Moussa Ka ma mën a way dafa wax ni sëriñ bi daa niru nit te du nit, doom yi niru nit te dunu nit, bu sët yi ñëwee gëni nit, nan leen ko topp ñun ñi di nit. Waaw, sëñ Moussa ma mën a way loolu la wax: sëriñ bi daa niru nit te du nit, doom yi niru nit te dunu nit, bu sët yi ñëwee gëni nit, nan leen ko topp ñun ñi di nit. Waaye janoom nit suñu Mbàkke damaa ragal sawara, nga ni ko du ma jamonoon te kuy dem sawara. Loolu li ngeen ko dégg ci ngeen yaakaar, ah, loolu li ngeen ko déggee ci àdduna, bu asamaan si xëy tiim ma tiim la doo dem sawara, loolu dinañ ko déggee, ah. Waaye xanaa li ma la wax léegi ci Alxuraan, Sëñ Saliou defal ko Yàlla rek, xanaa war na koo may loolu ci Yàlla. Lu genn góor mës a def ci téere bi nga def ko ci, lu genn góor mës a def ci téere bi. Waaye moo tax Sëñ Tuubaa bu goree ba tudd kenn tudd ko, wala Yàlla baalul, boo moytul fa ngay dem du baax de. Ku fi bàyyi doom ju mel ni Cheikh Saliou mii, mu defal Yàlla lii mu ko defal moom Cheikh Saliou, ba noppi di taalibu Sëñ Tuubaa boo xamante ni jotaayu Sëñ Saliou lu mu yàgg-yàgg dañoo tuddagul Sëñ Tuubaa. Booy tudd Sëñ Tuubaa jotaay bi di jeex, lu jotaay bi neex neex ci yow dañoo tuddagul Sëñ Tuubaa. Boo tuddee Sëñ Tuubaa jotaay bi jeex. Barki dem rek la ma kenn kilifa nekk ni këll bu ko indil, këllu sëñ bi, ñu ko nee saa la waxtaan bi jeex, kenn du yow. Kilifa gu mag ci réew mi moo fa nekkoon bis boobu, waaye sëñ bi ko indiloon këll bi rek génnee leen ko, ah, sama siyaar bi yàqu na. Maanaam bu mu gisee këll bi rek moom daanaka këll bi daa taa ba dëpp ci këll bi ndax fonk borom Tuubaa gi ba këll bi taa, xam ni day turi xew, jotaay ba daal di yàqu. Kilifa boobu ba tey ñaanaluñ ko. Ñu génnee kilifa gi indi woon këll bi dañ ko sama siyaar bi yàqu, parce que si seen dafa pare woon pour ganale ko, waaye këll bi ñëw te këll bi borom Tuubaa ko moomoon rek moo ji laa jëfandikoo. Noonu la fonk borom Tuubaa, mësta lekk lu mu bay, ki fi nekkal borom Tuubaa la koy jox. Sëñ Saliou 100 francs mosu koo lekk ci mbayam. Bi mu demee ba xalifa général des mourides, mbayum boppam da ko daan séddale Sëñ Murtala Soxna May ak li ñuy dem ci jumaa ji, mais du moom moo koy lekk. Nee na musuma lekk sama mbay, musuma lekk addiyee seex. Maanaam si ku Sëñ Tuubaa seexal sa maam, ngay xalifa sa maam, ñëw jox ko ko, mbaa ngay xalifa sa baay, Sëñ Tuubaa seexal sa baay, nga ñëw jox Sëñ Tuubaa addiya, Sëñ Saliou addiya, Sëñ Saliou neen musuma ko lekk.
Musuma lekk sama mbay, musuma lekk addiya Seex. Sëñ Fallu Mbàkke moo waxoon ne Saliou li ma jox ci jumaa Sëñ Tuubaa ji, bu ko ko delloo woon, kàmb gu rëy feeñ. Jumaa ji dana am kàmb gu rëy. Te boobu kat moom mi joxe million yooyu, ndeysaan, Sëñ Fallu ay million la ko Sëñ Saliou daan jox. Te bi muy joxe millions yi, ay sàkketam daa bënn. Te benn million mën na lu ne booba. Muy joxe ay million ba pare ay sàkketam bënn. Moo tax Sëñ Fallu Mbàkke wax ni Saliou su ma ko delloo woon li ma jox ci jumaa Sëñ Bàmba ji, kàmb gu rëy feeñ. Xëy na bis moom Sëñ Saliou bàyyi ba noppi jaay ko muy ay saakoy xaalis, mu jox ko Sëñ Blaat Mbakke. Ñi ko yóbbu Sëñ Blaat ngeen ko wàññiloo ñu wàññi ba takkusaan. Ñu xëy ko Sëñ Blaat di wàññi xaalis ba takkusaan, ñu ne ko nangam la. Sëñ Blaat ngeen xamoon naa ne mu toll, dama leen doon seedeloo li muy liggéeyal Sëñ Bamba, digg ak Sëñ Bamba laa bëggoon ngeen xam ci dara. Ñooñu ñëw takkusaan dellu si ni Sëñ Saliou ñëw nañ, mu ah xaw ngeen faa yàgg de. Ñu ne ko waaw, sëñ bi dañ doon wàññiloo ko pare. Ñaa ñu ne waaw, mu ne leen waaye ñëw leen wuti lu mu taal ci kër gi. Takkusaan, ah takkusaan xëy joxe saa koy xaalis, ngoon jot ngay but loo taal ci kër gi. Sëñ Saliou moo gëm Sëñ Tuubaa.
Serigne Saliou, ay Serigne Saliou, Serigne Saliou, Serigne Saliou, borom lagan, borom dokaan, borom jàppangal, borom njurul, borom xabaan, borom xabaan, borom xabaan, borom joxaan ba ca xëy ga, borom joxaan ba ca xëy ga, borom joxaan ba ca xëy ga, borom joxaan ba ca xëy ga. Ay Serigne Saliou, Serigne Saliou, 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 ay Serigne Saliou. Ndongo xel koom yaa ngay jooy, daara xel koom yaa ngay jooy, ñëpp a jooyoo. Ñu ñàkk Serigne Saliou, ñu ñàkk Serigne Saliou, ñu ñàkk Serigne Saliou. Adduna yaa ka mën a war, xam nga ko baax.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.